l'État, le régime au pouvoir, ou il faudrait s'adapter justement à l'augmentation mondiale de ces prix-là, ndax mbas mi jaar na fi, la réalité.
À la réalité quoi. Mhm.
C'est excellent cette relance. Léegi ma laaj, ma wax wala ñu waxtaan ñun.
Mhm.
Ñaata talee baax Sénégal?
Ñaata télé tali?
Damay laaj tali.
Ah, bëri na, ça dépend.
Ça dépend ci zone bi ngay dem.
Mhm.
Waa damay dañuy wax ñu waxtaane rek.
Waaw.
Ñaata talee baax Sénégal? Ndakaaru ñaata talee fi baax?
Ville boo mel ne lu dul jëm palais, dafa mel ne tali boobu xaw na baax de.
Ah, xaw na baax boo jëmee pale.
Waaw, waaw.
Les corniches, les corniches.
Yeneen tali yi
Les
Ak VDN
ak
corniches,
Je prends Guédiawaye,
VDN.
VDN bi ak yooyu.
je prends Malika,
Waaw.
Voilà.
Malika, le tali boobu baax na.
Mhm.
Bu ñu defee ci proportion, yéen a ngi ci ay benn benn dëkk day naan tali yi baax na.
Mhm.
Mais ñu ngi ci réflexion.
Ñoo ci réflexion aussi.
Ñu ngi waaw d'accord, ñu ngi ci réflexion, d'accord.
Mhm.
Léegi dans l'ensemble, bu dee gafakaa gi ñuy dugg. La dernière fois wax naa fi autoroute Saint-Louis Dakar Tivaouane.
Tivaouane.
C'est bien, mais dama ne dans l'ensemble fu ñu war a defee 1000, bu fa 10 amee, damay ne ah, li des bëri na. Léegi ci biir li des bëri na, ñu ne dañ kaa wuti, dañu wuti ay partenaires, et
Très bien.
Ça c'est sûr.
cetera, et cetera.
Mhm.
Mais tey jii nii lu sénégalais di fay fii ci biir Sénégal, malheureusement gisu ko. Donc justifie wu waaw, xam nga xaalis bi moom la importé yi par exemple, boo waxtaan ak ñoom dañu naan wéy, xam nga xaalis boobu mooy tax économie dëkk bi dox.
Justement.
Léegi waaw, léegi xaalis boobu mooy tax économie dëkk bi dox.
Waaw.
Kon ana 9 000 milliards yi Sénégal ameel àdduna bi?
Très bien. Mais
Question la, ñu yemandi foofu.
Mhm.
ñu yemandi foofu, waaye tamit lii dañ ci woo suñu baykat yi, ñaax leen ci xëy na ñu jéem blé bi, ndax kii di Haj Mansour mos na fi toog mu wax ni dem nañ ba mën bay ci mim réew lii di pomme, te ku nekk xam na ni pomme dafay garabu pomme dafay sax ci fu
Mhm.
fu sedd.
seddaay gën a bëree. Bu ñu demee ba ñoom ñu am génie ak xam-xamu mun ko bay fii, mën nañ bay blé. Pourquoi à tout le temps penser à importer alors qu'on peut acheter les graines et commencer justement une implantation?
Dëgg rek nga waxti. Waay waay Touré waay, dëgg rek nga waxti.
Mande Mori waay.
Xam naa léegi nag ma waxaat la encore, dolli la ci. Loolu dafa am ku koy impulsé, dafa am ka nga xam ni moo la impulsé loolu.
Le leader,
Le leader mooy impulsé cette direction là.
C'est l'accompagnement en quelque sorte.
Mhm.
Accompagnement. Nan ngay def ba say agriculteur nekk ci yoon?
C'est le moteur.
Waaye dëkk boo xam ni yow yaa ngi encaissé rek, agriculteur di bay soble moo ñu kaa jaay, ñu jël ko di ko suul, nga jàkkaarloog moom. Te loolu yow nguur bi méttiwu la, àdduwu leen ci sax ne waaw, gis nañu soble bi ñuy suul, ah non, nous allons prendre des décisions dans ce sens. Ba la neexee nag.
C'est il faut planifier avant. Suñu problème ñun Sénégalais, africains sax mooy suñu problème.
c'est l'organisation.
Parce que parfois quand tu suis yenn affaires yi, tu dis que ni mbir yi mi ngi dox. Mais en tant que citoyenne population, yow doo ko sentir ci lu jëm ci wàllu transformation yi ci jigéen ñi, ci lu jëm ci di leen former ci wàllu woowee. Mais est-ce que dafa des ci ñu yaatal ko, wala dafa am benn partie de population bu ñu koy defal loo rek, wala fan la kale ba yow population bi doo ko sentir ci sa dund?
Mais nag Soxna Fall, am na foo xamante ni madame Cissé, agriculteurs yi faw ñoom tamit ñuy jël les devants. Gis ngeen, bu ñu xoolee les plus grands entrepreneurs, xaaruñu nguur, nguur daf leen fekk ci tali bi dabi leen. Bu ko defee moo tax ngay dégg ñu leen di tàppal kii chevalier de l'entrepreneuriat et ainsi de suite, parce qu'ils se sont démerdés seuls.
Mhm. Mhm.
À un moment donné, on ne peut pas tout attendre de l'État ou du régime au pouvoir, parce que ils ne sont pas omnipotents te duñu yàlla, mënuñu nekk fépp. Léegi nag yow miy yëngu ci dara, yow yaay xool, parce que tamit léeg-léeg nga gis koo xamante ni day jënd engrais buy gaawal li nga xamante ni moom moo di mbayam, alors que peut-être ça peut être défectueux pour li nga xamante ni moom lay bay. Donc loolu tamit nekk na ci biir seen secteur la, seen domaine la, ñoom itam war nañoo càmbaraat mbir mi ngir li koy baaxal.
Madame Touré,
Naam.
su ma nekkee baykat di jóge ci ñaay bi
Mhm.
la def transport di indi Ndakaaru gii, ñaay bi sorewul de, moo la Lac Rose, Sangalkam, ñàkkul rab, Kounoune, sorewul, fii la rek.
Nota.
Xoolal ba waxee xulil, ñenn ñi naan lu tax ma naan xullil. Xullil daa bokk ci lébu, ci làkk bi la.
Oui, mooy xool ma.
Voilà.
Tubaab bu nee regarde du ñu ci am problème. Ñun ba nee xullil ñu am ci problème, seen làkk la. Xulil moo la déglu ma ak insistance, du sax xool, déglu ma ak insistance, bàyyil xel si li ma wax.
Mhm.
Xulil ma wax la ko, xam nga la ma laa wax.
Xaali bët.
Ba ma jógee ci ñaay bii di indi naanaa, tomate, soble ak leneen ak leneen, yëpp ko ci ab minicar wala bus wala lu munti doon, wala yëpp ko ci oto di ko indi.
Dëgg la. Mhm.
Diggante bii ak fii matul ay kilomètres yu bari. Nguur di ma taxé, di ma arrêté, juuti ba patente, Fayal lii ak lii ak lii ba nga ko fayee ba pare. Mu diis ma lool.
Ak tracasserie bu méttee métti, parce que ci yoon boobu noonu, parce que ci yoon boobu dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yu métti, parce que tali bi baaxul.
Tracasserie bu bon, wax wax ko wax ko.
Yenn saa ils ont du mal sax pour génne seen produits yi ñuy jaay pour rek indi ko ici au niveau de Dakar. Donc je pense que aussi tam côté boobu, man ci côté boobu rek laay waxee, je pense que aussi nguur gi foofu war na bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo nekkee ci zone yooyu noonu di produire pour mën a jox askanu Sénégal lu ñu mën a lekk.
Pourtant nguur a ngay encaissé ne day defar ay tali.
C'est important Pa Assane, pour ñëw ci tuuti li ngay faral di wax saa su nekk, war nañu dagg cordon ombilical bi, mais ça se voit que dañuy chaque jour dañuy gis Soxna Fall dépendance bi di gën a doy waar. À chaque fois ñu gis ne Sénégal dañuy dépendre ci pays voisins yi, Asma, dañuy dépendre ci européens yi, ndaxte lu bëri mënuñu ko amal suñu bopp, mënuñu ko defal suñu bopp. Pourquoi pas instant yi sonn nañ ci victimiser wu bi aussi, comme les Asma wax, il est temps ñu ni tamit ñi nga xamante ne mën nañu entreprendre ci yenn yi, ñu xool ñi nga xam ne mën nañu ibbi ay usine de transformation ak yu ni mel, ñoom i tamit ñu jéem ci bay seen waar, parce que sinon du dem. Mi ngi nii blé bi, mburu bu ñu demee ba nar a am problème, mu nar a gën a yokk, donc ñun fan lañ jëm? Mburu li nga xamante ne moom mu bokk na ci li gën a ndaw ci suñu ay problème, bu ñu amee
Léegi nag
Dieng la sant nag, Dieng Dieng.
problème pour defar ko, mais réew mi ñun fuñ jëm?
Après on a l'opportunité, Baye Assane, de boycotter.
Ana blé bi?
On a l'opportunité de rappeler à suñu agriculteur que mbay ci période nawet gi moom lay gën a dox. 9 mois, c'est peut-être 3 mois sur 3 mois. Les 9 mois qui restent, c'est 9 mois peut-être de réflexion, de pexe, de
Foofu la ñu war a bàyyi nag, at bi yëpp
ma
collaboration.
dañoo war a bàyyi.
Ok.
Voilà.
Madame Touré,
Ok, période bu nekk ak li nga war a bay.
Non mais je suis d'accord.
ma
Voilà.
Ça fait partie des solutions, je suis d'accord.
Voilà, c'est ça. Merci beaucoup, ma grande.
waa léegi lu nan la ñuy bàyyee at bi yëpp?
Hein?
Nan la ñuy bàyyee at bi yëpp?
Mais avec des techniques yoo xamante ne dañ leen ci accompagner, nguur gi dafa war a teg des mesures yoo xamante ne moo leen di permettre ñoom
Nguur
Mais ñoom war nañ ko proposer.
ñu si si.
War nañ ko proposer.
Waay, madame Touré, war nañ ko proposer, d'accord. Waaye man yoruma caabi ji. Ki yor caabi ji ubbil bunt bi. Tegal ay yoon. Li nga wax, war nañu teg ay technique et cetera. Israël ab dëkk la ba nga xam ni ay doj la. Xam nga naan doj.
Waaw.
Ñun nous avons des surfaces arables à n'en finir. Maroc xeer la. Mais gars yi dañuy bay toute l'année. Irrigation, tout ce que tu veux. Ñun soxlawuñu irrigation parce que ñun dañoo am ndox ci biir, ci biti, ci li ñu wër, ci lépp. Kon xam-xam ak bonne volonté. Waa kan moo war a am xam-xam? Kan moo war a am volonté? Nguur ma wax nag tëjee fenn ci point boobu. Farine bi.
Ah.
Ñu wax ko fii.
Waaw.
Entreprise yi fi nekk di ko indi fii Sénégal. Il faut pas nguur gi mel ni ku leen di xoj. Bis ñëw ñooñu rës.
Waaw.
Nguur gi am ay relais. Am Fatima, am kii. Ñooñu muté wu. Comme dëkk bi moom dañuy diil rek muté wu. Doon ay importateur de farine. Nu wax ko fii. Fa la maa tëjee.
Aïcha. Aïcha, mi ngi noonu. En tout cas nañ jël exemple sur le président Kadhafi, paix à son âme. Moom da daan jël waa askanam, jox ko nag, jox la nag, jox la li ngay bayee, fas, tracteur ak lépp.
Tracteur bi yëpp.
Te boo bayee jiw bi, boo bayee ba pare, moom day ñëwaat jëndaat ko ci yow. C'est ça un bon leader.
Amul leneen.
Aïcha.
Tubaab bi iñaane ko. Bon Sarkozy.
Sarkozy.
Do prochain bii ñaan sax danañ ko ci def.
Aïcha, mi ngi noonu, local 2022 ñuy waxtaane ko ndaxte jamono ji moo lëmbee réew mi, Dakar et ses maires, ses multiples maires.
Nga neexul.
Waaw, candidat yu bëri.
Tas tasaaroo billaay.
Bëri na torop. Dakar am na bayre de.
J'ai vu la candidature annoncée hier de Bougane Gueye Dany.
Ah bah oui.
C'est bien. J'ai vu les candidatures de sunu baay bi Doudou Wade.
Doudou Wade.
Waaw.
Ah oui, il ferait un excellent maire.
C'est bien. J'ai vu la candidature de Barthélémy Acté.
Barthélémy Diaz.
C'est bien.
Ouais.
Donc Soham finalement dafay bàyyi mu sedd. À moins que mu demal boppam.
Demal boppam, si si.
Mais il paraît que Barthélémy Diaz a été confirmé justement, lui, sa candidature.
Si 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 hier.
Oui. Léegi nag Soham soit day comme moom mu ngi toujours ci Yewwi Askan Wi, da ciy ànd wala mu demal boppam.
Par les deux coalitions.
Maya bopp nag bëgg nañ ko lool, mais ñun bokk nañ si ñi bëgg mu continuer ànd ak Yewwi Askan Wi. Dafay nekk une logique de politique.
Mais moom, est-ce qu'il est membre de Yewwi Askan Wi wala Taxawu Ndakaaru?
Taxaw Dakar.
Taxawu Dakar mu ngi biir Yewwi Askan Wi. Donc boo nekkee biir taxawu kay forcément yaa ngi Yewwi.
Taxaw Dakar mu ngi biir Yewwi.
D'accord. Ok.
Léegi nag moom dafa nekk maire ba nga xam ni ñenn ñi nee nañu croix de transmission la entre nguur gi ak waa taxaw Khalifa Ababacar.
Ouais.
Daal que moom daal nekk na maire boo xam ni créé sonalul nguur gi ci dara vraiment nangam nangam.
Confiance.
Ñenn ñi ne mais bu sonalul nguur gi ci dara mooy ban wax ban kàddu, dafa mel ni kon ku ànd ak nguur gi. Ñeneen ñi ne mais attention, ma bokk ci ñooñu nag, ne fan la Dakar toll? Est-ce que Dakar a bougé? Est-ce que Dakar a changé? Est-ce que Dakar a un nouveau visage? Non, malheureusement. Non. Non.
Dakar peut l'avoir, ils prétendent à emmener Dakar foofu.
Ban koy wax ba tey yàgg na de.
Waa, dëgg la, man damay samp Waaw, te mi ngi avancé.
Am na fuñ ci tolloon. Am na fuñ ci tolloon. Dafa amoon maire ba fi nekkoon bu tudd Khalifa Ababacar Sall, doon pavé.
Defi jéego.
2014, 2015, 2016, ñu tàmbali ko créer problème, bloqué pavage ba. Ba pare bëgg a ñëw ne dañ koy def, faf defuñu ko ba tey ba sànq.
Très bien.
Ba ca des, ñu amoon maire ba nga xam ne da daan joxe meew ci école yi, nit ñi di ci profiter, mu baax lool, école yi am beneen gëdd, ñu bloqué ko. Mu am emprunt obligataire 20 milliards fële ca place de l'Indépendance pour changer Dakar, circulation bi yëpp war ci am incidence, ñu bloqué ko, et cetera, et cetera, et cetera, ba teer fi ñu teer tey. Man dama bokk si ñi nga xam ne je soutiens tous les candidats et toutes les candidatures. Ñi nga xam ni ba ci Diouf Sarr, Abdoulaye, bëgg nañu ñoom ñëpp seen yéene mooy Dakar am beneen Visage.
xar kanam.
Ñeneen ñi nekk ci yeneen maires yi, gis naa docteur Thior, que je trouve être un super méga terra candidat pour la coalition Gëm sa bopp. Gis na ma que fële ca Sindia. Gis naa yeneen ak ñeneen ak ñeneen, waaye man dama bokk si ñi nga xam ne dañoo gëm ne ma baat sa kaw, l'injustice subie par Khalifa Ababacar Sall au su au vu de tout le monde laa ne man d'accorduma si. Man dama bokk si ñi nga xam ne dañoo gëm ne que Ndakaaru kaka yoroon te mu nekkoon mandat bu légitime, bu légal, ñu xeex ko, dindi ko si moom injustement, ba Yàlla dogalee mu retrouvé waat ko, man dana ma kontaan.
Très bien, mi ngi noonu.
Dégg naa wax bi.
Ñii ñoo ngi samp laaj diggante ki ñi nga xamante ne ñoom la ñu ngemb ak ñi ñu ngembul. Kii di Barthélémy Dias, Khalifa Ababacar Sall mi ngay waxtaane, mu xëy na naam moo ko ngemb ndax coalition ba. Kii di suñu papa di Doudou Wade, maître Abdoulaye Wade moo ko ngemb ndax coalition ba. Waaye ku ci mel ni Pape Diop ak ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany, ñoom dañuy demal seen bopp. Léegi foofu noonu lan mooy doon enjeu yi? Ak Mame Mbaye Niang aussi.
Xeex bu metti.
Xeex bu metti ndax Ndakaaru.
Mais xeex ak génie. Waxuma bataille danger de. Xeex ak génie. Ku si nekk am nga chance. Ndakaaru nag, ka xam Ndakaaru dëgg.
Réalité.
Ka xam Ndakaaru dëgg. Ka xam Ndakaaru dëgg. Mën nga am dara Dakar. Après ñenn ñi dañ la ne waaye yow kii li ma wax nii bala neexee yow gëm bu bañ a gëm, jëlal sànni fële. Waaye dëkk ba nekk. Baa demee Kaolack dañu naan Mboose.
Waaw.
Baa demee Ndar dañu naan Maam Kumba Bang. Baa demee Gorée dañu naan Maam Kumba Kastel.
Dëgg la.
Baa demee Tëng Géej, Rio Fresco, la rivière fraîche, dañu naan Maam Kumba Lamb.
Nga dem
Baa ñëwee Saint-Louis ñu ne la Maam Kumba Bang.
Waaw.
Boo ñëwee fii Ndakaar ñu ne la Lëg Daaw.
Lëg Daaru.
Lëg Daaw.
Lëg Daawur.
Dégg naa wax bi.
Ñaaw.
Wax ak dégg la nekk nag danga kaa waxtaane. Kilifa yi, ñi nga xam ne ñu ngi biir Ndakaaru. Ndakaaru nag dafa am la xam ne danga kaa baaxe. Moo la xam nga pël, est-ce que xam ngeen ne am na lébu yu sant Diallo?
Waaw.
Oui.
Am na lébu, man am naa sama cousine bopp Elisabeth Eli, maa ngi lay nuyu bu baax. Gomis la sant.
Te lébu la.
Yaayam ala maseur baay, seen bàyyee bokk. Dégg naa la wax bi. Loolu richesse la bu am fii, mooy kañëw bokk.
Kañoo bokk.
Bokk nag ak ni ngay bokkee.
Très bien.
Baa bokkee, da ngaa ànd ak ñun. Doo bokk di nu beddi de. Da ngaa ànd ak ñun, wax ak dégg.
Waaw.
Ka bëgg a falu Ndakaaru.
Na nga xam Ndakaaru.
Bugaan ay ñi maa dégg. Ma bàyyi bopp Doudou Wade xam na li ma wax.
Waaw.
Barthélémy xam na li ma wax.
Ayca.
Pape Diop nekkoon na maire Dakar, xam na li ma wax.
Waaw.
Abdoulaye Diouf Sarr fii la dëkk, xam na li ma wax. Ka si nekk baa duggee ruqab ruq waxtaan.
Gars yi xam nañu fi.
Daal am la nga bëgg.
Pourtant ñoom ci seen biir war nañ xam, war nañoo xam kan moo war, kan mooy toog. Ñoom rek li nga wax nii, ku ci sukkandikoo ci ñoom ñëpp laa wax. Dinañ xam kuy toog.
Mais te du yéen lébu yéen a ngemb Diouf Sarr, yéen a ko plébiscité.
Waaw. Yéen lébu yi.
Ñii voté Ndakaaru bëri nañu. Lébu yi waxuñu ñoo plébiscité Diouf Sarr de. Ma wax ko fii, ma baat sa kaw. Mosuñu kaa wax. Daa am ka wax, wax loo leen ka. Te ka wax ànd la mu wax, mbooloo ma ànduñu ca, waxuñu ka.
Te génn nañ ci.
Jaxase bi la ñu war a baax.
Très bien.
Te mbir mi du mbiru askan, du mbiru, dama wax rek ni dëkk ba nekk ak ay réalité, waaye du mbiru ñun la, ensemble la. Am na ka nga xam ne mu ngi nekk Casamance war a voter feneen, ainsi de suite.
Waaw.
Li wóor mooy dëkk da xam ay réalité, ka xam yoon bi.
Ba wóor.
Da nga ca génn.
Di nga ci génn daal.
Ka xamul nag.
Ah, di nga Aïcha, mi ngi noonu, comme Ousmane Sonko moom itam candidature am fële ca li nga xamante ne moom moo di Ziguinchor.
Laajteel, ka xamul laajteel.
Moom Jàpp nga ni moom miin na Ziguinchor, xam na ko.
Une décision très forte. Dégg naa ñenn ñi naan ah attention. Stratégiquement, si jamais ça lui arrivait mu perdre Ziguinchor.
Ah oui.
Ça peut être un risque pour présidentielle. Après, quand on regarde ce qui s'est passé ci Ci succès de son meeting, malheureusement accident bi ñu leen ci masuwaat encore. Bu ñu xoolee foofu, njort njort rek quoi. Ñu ne ah, attention, waa ji am na doole de. Quand on regarde maintenant la popularité nationale de monsieur Sonko, on se dit la maire de Ziguinchor bi nga xam ni ci élection présidentielle yi moom mu ëppale woon na fa, au vu de ñi muy jàkkaarlool à Ziguinchor, je me dis qu'il a beaucoup de chance.
Il a beaucoup de chance. Il y a Doudou Ka, il y a Baldé.
Ah, tu as oublié le 2%.
Ah, Baldé Hein?
Il y a quelqu'un qui a 2% quand on a fait les sondages pour voir le Benoît Sambou de Benno Bokk Yakaar, donc ça pose problème. Donc, vu la Oui, voilà, c'est ça.
Mais Benoît Sambou, quand même, ça a été l'œuf surprise.
Vu la situation, comme l'analyse de Papa Assane, je pense qu'il a forte chance pour s'en sortir quand même.
Du président.
Miin nga Dakar.